Waaw, ñaan ay Donald Trump bu téye li ñu doon jox lu mu ñuy wàññi. Ñun projet bii lañ xëy di wax waxu. Gars yi, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Xam ngeen ne nag bu ne lecture am na, war ngeen koo gëm. Bu ne changement am na, war nañ koo gëm. Ndax des fois sax da ngay am ñu may woo naan ma nañuy bàyyi wax ñun waa kaw-kaw gi, ñun village waay. Non, ñun dañoo nangu ne ay kaw-kaw lañ, ay village waa lañ. Loolu fi leen ko fekk, mënuñu koo bañ. Mais nag acte bi président Ousmane Diomaye def ak premier ministre Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yu baree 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 bari gis nañ seen bopp, ndax Sénégal du Dakar rek. Kon nag soo jëlee projet bu tel nii nga teg ko ci maanaam ci village yi, ñu wax ne lu tolloog 2 millions yi doomu aadama den ci bénéfice, ñu ne den ko def defar ci 30 weer, den ci def lu mat 60 milliards. Noonu mooy état bu nar a dimbale askanam, ndax xam ngeen ne képp kuy dund te amoo ndox, li nga manqué moo ëpp li nga am. Kon nag projet boobu lañ waroon a yaakaar naa Sénégalais yépp war a xëy saluer ko. Ma xëy ñaan Ousmane Sonko nee na Donald Trump la mu doon jox Sénégal bàyyi na ko. Loolu moo xam Donald Trump dañoo yor ban dund ban juddoo ba léegi ñu ngi dund. Macky Sall la ko gën a bon fop, te bi mu arrêté la ñu doon jox teewuñu kon di dund. Kon ñun waxi Joe Biden, Donald Trump concerné wuñu. Ñun li ñu concerné mooy projet de loi bi nga xam ne état bu Sénégal indi na ko ci Sénégalais yi. Mais ñi nga xam ne ñoo génn nag di def ay hors sujet débat, ay hors sujet débat, di def ay hors sujet, ñooñu concerné wu leen, ndax du yàgg ban naan ci, du yàgg ban sangu ci, ndax ñoom ña nga Dakar tëdd. Te ndox mi ñun ñi dëkk Ñaaxeen, Cilmaxa, Daaru Marnaan, Pekes, Daaru Marnaan ba Fass Touré gii nga xam ne mësu leen a dégg ci histoire Sénégal lu mel ne lii fi président Diomaye def ak premier ministre Ousmane Sonko. Benn président Sénégal boo ko fa mas a xalaat wala dem Fass booy de Fass Touré dafa def ab cérémonie, waxuma laa dafa ubbi procès ba toll nii di ko fa defee lancement bi. Yaakaar naa lii mooy képp fu waay man di nekk na nga toog xaar te xam ne sa wàll dina ñëw. Fass Touré am na bis bu màgg démb, bis bu rëy ci histoire Fass Touré, te mérito na ko, ndax Fass Touré li mu def ci réew mi, boroom xam-xam yu baree bari Fass Touré lan jaar tey jii defar ay nit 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 nit. Kon Fass Touré mérito na bés bu mel nii, te yaakaar naa nag projet yi état bi mas a teg yépp bii benn du ko ci gën a réussir, ndax fu sell fu màgg fan ko tàmbalee am nañ ci yaakaar. Kon nag président Diomaye lii leen soxla, lii mooy lecture. Mais Sénégal du Dakar, lépp nga bëgg koo def Dakar, Lac de Guiers bi ñépp ci war a am. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dogal mu war a jaar ci yéen, dégg ngeen ni ko président Ousmane Sonko waxee, nekkul loo xam ne day jaar ci mbedd yi jàll ku ci bëgg di xëcc, déedéet. Kenn ku ne bu jaaree sa kër dañ lay paas sab tiwo ngay naan di sangu di raggu di jàpp di julli. Insha allahu rabbi, lii mooy liggéeyal sa askan, lii mooy liggéeyal sa réew. Kon ñun ci lii la ñu focus, pas di focus ci la ñu Macron doon, Donald Trump doon jox ak lu ñu doon jox. Donald Trump bu ñu jariñee gauche, jariñ nañ ko droite. Bu téye lam am na boole lam am ak lam amut lépp téye. Ñun Yàlla moo ñu yor, te insha allahu rabbi dinañ dem ba Donald Trump di ñuy ñee, ñun duñ ko ñee. Insha allah ñun foofu lañ teg suñu bët, dañoo gëm suñu bopp. Waaw, ñaan ay Donald Trump bu téye li ñu doon jox lu mu ñuy wàññi. Ñun projet bii lañ xëy di wax, waxuñ ci ay Donald Trump, amuñu jot Donald Trump. Waaw, gëm boppam moo tax mu doon li mu doon. Ñun dañuy gëm suñu bopp moo tax ñu li ñuy doon. Vive président Ousmane Sonko.
Gis ngeen de, ñu nag ñoom lii moo ñu wutale, parce que dañoo mën a fen, mën a manipuler. Ndax man seen fen ak seen manipulation mu ngi commencé ci dañuy jéem a jël li nga xam ne moo doon xew ca campagne ba, bu ko indi li nga xam ne moom moo ci table ki nga xam ne mooy le premier ministre. Te le premier ministre a pourtant dit, Ousmane Sonko a pourtant dit, instant bi ñu toll nii chef de parti Pastef la, mais Ousmane Sonko dama ko ci mere. Barki alxuraan, Ousmane Sonko dama ko mere. Xam nga dama mere ko ci, ngeen jégal ma ko. Gis nga ñii nii mértuwuñ sax ay tegg sa loxo naan indépendant de la justice. Déedéet, déedéet. Bu kenn defee lu mu war a def, boo ko teelee gis, woo le ministre de l'intérieur wala nga woo loolu mooy le ministre de la justice, ñu teegal ndeyam ci kaso bi, après mu jeex. Da ngeen di wax ne fayantoowuñ. Ousmane Sonko dana war na toppanteeg yéen, di fayanteeg yéen. Kon instant dootu leen waxati. Barki alxuraan, APR bu ngeen toogee di ñu reewantalu, di ñu yàpp ba tey, c'est parce que dañoo am benn président bu dal, am benn premier ministre boo xam ne day baale, xam nga, am justice boo xam ne dañoo indépendant. Loolu rek moo métti ci affaire bi. Mais coow li yëpp, lu tax coow li bari lépp mooy que foofu la ñu war a dem ak yéen ci guerre boobu noonu ngeen doon def ak ñun. Foofu bu ñu fa demoon ak yéen, kon barke alxuraan dootu leen gis apéris bu toog ci plateau. Parce que li ma ci gën a métti, da ngay gis koo xam ne day yore otoom, yore carburant bu doy, wër ci plateau yi guddeeg bëccëg di.
Fen plateau bu mu wàcc dem beneen plateau, plateau bu mu wàcc dem beneen plateau, parce que dafa am ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ñooy koy wax loo muy wax. Billahi wallahi, Ousmane Sonko, man maa war a nekk sa place. Bu ma toogee balaa maa def dara, yéen ñëpp laay ndey téye, damay tëj frontière yi tak toog. Militant du génn, ancien ku nekk ci régime bi du génn, na nekk dëkk dictature. Ku ci jàppoon, ku ci defoon coppet loo xam leneen la xam nañ ko, même bu fekkee dañ lay jàpp ñuux la ci kaso ba pare wuti ji dem defi enquête, barki alxuraan dañ koy def. Yëpp bi ngeen yëpp rek loolu moo tax, parce que dañoo bëgg lépp ñu koy teg dans le règle de l'art. Ñu nekk carrément instant état de droit la ñu woote, mais yéen sekku waruñu woon a sekkee état de droit, parce que yéen ay mbaam ngeen, mbaam moom yat rek. Ousmane Sonko dafa waroon def ku mbaam mbaamu rek ñu lawbe lawbelu kese. Ku mbaam mbaamu rek ñu lawbe lawbelu, loolu kese mooy problème bi. Mais bu ñu defoon ne comme ni ngeen doon def, loi ak règlement yi fi Macky Sall tegoon, jàpp nit ñi dóor, ñii muy rey, ñii muy def leen, bu leen rey mais jàpp leen rek, xëcc leen dugal leen ci kaso yi. Ku ci jéem a wax waxi waxi dof, waxi rewande, ñu jël la dugal leen ci kaso bi. Entre temps amul flagrant délit, amul instruction, amul dara, ñuux ci kaso bi toog kuul te fa la changé le dossier teg la foofu aju. Parce que alxuraan kon instant bi Sénégal lépp naan tekk, ñëppay bàyyi ñuy liggéey, ñëppay bàyyi gars yi liggéey. Kon duñ fi nekk ay El Malick génn ci télé bi di tontoo, Ousmane Sonko taxaw fee di tontu, wala tey instant bi toll nii benn Fadilou Keita taxaw di sonal nit ñi, wala keneen di taxaw fee di wax. Déedéet, kon doo fi dégg loolu. Kon Sénégal tekk lay def, réseaux sociaux dootu amati njëriñ, parce que kenn dootul génn di wax. Mais parce que dañoo am ay nit ñoo xam dañoo diiñ. Moo tax tey instant bi toll nii patriotes yi bari ñu ngi tiire seen kaw, patriotes yi bari ñu ngi tiire seen kaw di wax ne que carrément dafa yéex. Yéen bu yéexutoon kan instant bi toll yaru ngeen bu yàgg a yàgg. Dof doflu ak reewantu moo leen nekk. Gis nga bu ñu ko defoon la loi du talion, ut ay équipe yoo xam ne képp ki nga dem toogi télé di fenn, gars yi xaar la ci biti, boo génnee ñu jël yar xoolal tànn par quatre la ñuus la ba doo mën a toog, bàyyi la nga ñibbi. Kon léegi dëkk bi gars yi la cocc, ndax luñ ne jub jubal jubanti ay magum jëmm. Te ñi ma métti mooy ay magu jëmm ngay def ñuy def yooyu, ay magu jëmm ngay gis ñuy fen fen yoo xam ne leneen nekk carrément seen doom bu ko defee ñu ne noonu bul ko defati. Après ngeen ne ñu nag yéen dañuy yaru quoi, ñu ne yéen dañoo sekki yaru, dañoo sekki débat d'idées. Ñun amul lu ñuy débat d'idées ak yéen, parce que mérité wu leen def débat d'idées. Sekku ñoo yéen débat d'idées. Ñun patriotes yi bu ñu bëggee waxtaan bu débat d'idées, nañu dugg suñu biir, nekk suñu biir, waxtaan suñu débat d'idées, jël ñi nga xam ne mooy ancien régime bi ak ñi nga xam ne ñooy opposition bu bees bi, jël leen teg leen ni tege, wéer leen fële, parce que mënoo waxtaan ak ñoom lu lay amal njëriñ. Lan la am njëriñ kay waxtaan ak ñoom ñoo xam ne dañoo falsifier ay documents, falsifier ay chiffres, dóor alal askan wi, scandale foncier. Foo tourné ci Sénégal ñu ne la carrément suuf sa gars yi dóor nañ ko, suuf si gars yi dóor nañ ko, ba ci dossier bi nga xam ne mooy les 94 milliards bi mu ci table procureur. Ay nit ñoo xam ne man mënuma concevoir, xam nga nit ñi ñëw rey seen bopp, ñëw toog ci palais bi di liggéey, bëgg Sénégal bu dox, di leen defal ay ndox, di leen di jox ay yenn yi ngeen bu am lu neex. Bu leen ne carrément benn 10 mois gars yi ñu commencé dem, ngeen ne noonu duñ dem, ngeen nekk fi 12 ans, ngeen ñu laaj ñun wax leen lan la ñuy def quoi, ñun wax leen suñu projet quoi. Ñun amuñ projet, amuñ projet, amuñ xam-xam. Bu leen ñu ko laajati, loolu ngeen bëgg a dégg. Amuñ projet, amuñ xam-xam, gars yi di liggéey nii mënuñu, dañoo tële, point. Léegi lan la fii dañoo fi toog fii, incha allahu rabbi, Pastef mooy doxal, mooy diriger. Ki ngeen di bañ mu jiite la, mooy jiite seen ndey, jiite seen baay, jiite si ku ngeen yaakaar. Ngeen bëgg Ousmane Sonko leen di jiite par force, ngeen bañ ko Diomaye Faye mooy doon seen président par force, El Malick mooy le président de l'Assemblée nationale par force, seen baay Macky Sall ma nga fële Maroc toog di raay di xam, parce que amatuñ njëriñ Sénégal. Maa moom ma yem, ay citoyen ordinaire lañ. Statut AG président sax lañ ko dindi teg ko nele, ak bëgg lu yomb gi Macky Sall bëgg lu yomb, signé benn affaire boo xam ne ñu ne ancien président nga toog nday Maroc ñu lay fay suñuy 5 millions quoi. Yow yaay kan yow? Ak lan nga fi def ba yow nga war a toog yow ñu lay fay suñuy 5 millions yow? Ñii ñëw xool ay nit ñoo xam seen CV riche na, xool nekk carrément sont compétents, te nekk nañ ñoo xam ne àndoon woon ak ñoom sax, mais an jàkkaarloo wuloo ñoom doon di xeex. Ngeen bëgg nekk carrément dañ leen di nommer yéen, day na ngeen nax seen bopp, kenn nommé wu leen. Pastef mooy gouverner, Pastef yeen mooy liggéey. Bu ngeen bëggee nag feneen fu ñu leen nommer, ngeen dem Burkina Wala ngeen dem Congo, wala ngeen dem Mali bi, mo ni ko Bolivie, suñ yoon nekku ci. Mais Sénégal fii ñu toll nii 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 nii, Pastef moo fi nekk, ay nitu Pastef la jël teg ko ci fi nga xam ne moom mooy direction yi. Bu ngeen ko bëggee mooy am, bu ngeen ko bëggul mooy am. Ngeen xaacu, ngeen di përier, di plonger ci kaw air bi, suñ yoon nekku. Ñun seetu ñu leen neex. Ñun barke alxuraan duñ xool lu leen neex mukk. Képp ku Ousmane Sonko nommé bëgg nañ. Yéen da ngeen ñoo gën a yàkkamti. Yéen man li ma gën a métti mooy ngeen toog yàq Sénégal ba pare naan da ngeen a yàkkamti. Yéen yéen a yebaate. Yéen da ngeen a yebaate quoi. Yéen ñun yàkkamti wuñ, yéen ngeen ne da ngeen di yàkkamti. Ñun ñu ci reyante suñu bopp, suñuy frère dee ci, suñuy gaayen dee ci, suñuy nit dee ci, yoo xam te sam dootuñu leen gisati. Suñuy gaay yoo xam te sam seen i tànk dagg na, ñii am nañ ci leen ay blessures yoo xam ne dootuñu wérati, ñi ñu tëj ci kaso am ci traumatisme. Ngeen bëgg yéen ñuy xool nag ngeen yéen ngeen ñu war a gën a yàkkamti quoi. Yéen ñi nga xam yéen a nekkoon ci donkaasi gi daaw di tël di tëb di dal, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu yeb. Yéen a ngi dégg, bu leen ñu fontoo. Ñun ñoo fi nekkoon démb di xeex. Kon buy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fal, na fal waa Pastef. Bu falee waa Pastef pare fa. Merci Jiji. Bu falee waa Pastef tegg leen fa. Yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkoon jàkkaarloo ñun doon xeexal ñun, noqu leen fële. Bu leen ñu amerde, bu leen ñu yeb. Yéen war ngeen a mën a yàkkamtee yàkkamti ba yàkkam ba gën a yàkkamti ñi nga xam ne ñoo nekkoon extérieur di jël seen xaalis di ko dugal ci projet bi. Wante instant ñu leen di ay aéroport, ñu toog ay 5 ans, 6 ans gisuñ seen i famille. Yéen war ngeen a gën a mën a yàkkamti ñooñu. Yéen pourquoi ngeen soof yéen opposant bees bi? Yéen fi see waay, yéen fi see, bu leen ñu fontoo. C'est quoi le problème? Du ngeen noq dem liggéey, demu leen liggéey. Patriote yaa ngi nii, bàyyi seen liggéeyoon, nekk fi di kërti kërti pour Sénégal normal, ah, rey seen bopp, sacrifier seen avenir, seen i papa ak seen i yaay ak tey bëgg ñu ñëw Sénégal, mënuñoo fexe ba ñëw Sénégal. Yéen ngeen nekk ba Sénégal imbécile yi di lekk xaalisu askan wi. Ku ngeen gis ngeen jaxase ko police, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Yéen ngeen ne yéen ñu gën a, yéen a ñu gën a yàkkamti quoi. Yéen daal yéen a war a gën a yàkkamti ñun ñi nga xam ne ñoo sacrifier suñu lépp pour le projet. Après tey ngeen ñi laaj lan mooy projet bi, xamuñ ko. Allez vous faire foutre autant que vous êtes, mag ak xale, yéen ñëpp allez vous faire enculer. Ba ñu fontoo. Li ngeen di laajte ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Nekk leen ay nit, nekk leen Sénégal, ngeen bëgg Sénégal. Bu ngeen mënta bëgg Sénégal, ngeen jël seen kii, ngeen jël gaal gi, jël leen gaal gi ngeen dem, jël leen gaal gi ngeen dem, dem leen Espagne ngeen jël gaal gi. Connard que vous êtes. Voilà maa dégg ngeen di toog fii naan ñu ay non yii ay journaliste, ay chroniqueur taxaw tey sant ci télé bi di xataraayoo ko përier kat def yëfi dof. Ñu jox leen ay faux document, ngeen toog ci télé yi fen ñoo fena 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 fen ba si nopp yi booy. Tey ngeen ñëw bëgg a taxaw fii naan ñu ay da ngeen ñuy wax lan. Xoolal, bu leen ñu wax loo nag, bu leen ñu wax loo. Bu fekkee ni ngeen juddoo da leen a neexul, suñ yoon da cee nekkul. Ñun dañoo ñëw pour defar Sénégal, ñëwuñ fi pour kenn, pour kenn dañu précipité naa ñu ay nangama sangam. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gouvernement bii nii di liggéey, jël leen seen temps ngeen liggéeyal askan wi. Askan wi moo leen fi taaj. Bu ngeen amee kenn ku ngeen di rendre compte, askan wi ngeen di rendre compte. Amul pour génn naan da ngeen di leerale benn opposant. Santuñ leen ko. Sénégalais yi kontaan nañ ci yéen. Sénégalais yi am nañu jàmm, ñu ngi dund lu neex, ñu ngi xëy di liggéey, waratuñ ginnaaw di tiit naan tey dañ ñuy jàpp ak suba dañ ñuy jàpp. Kenn tëddatu sa biir kër di doo mën a nelaw parce que yaa ngi xaar tey sam te ni ñuy jël si la yóbbu la fi nga xam ne mooy numbu siin. Amul kenn ku ko ci xalaatati. Kon nekk leen ay nit, ngeen toog ngeen déglu ñii liggéey dëkk bi, après la vie continue. Mais pas ngeen nekk fii ni di déglu ay opposants yoo xam ne démb buñ sañoon tey instant di ngeen toog ci palais bi. Buñ sañoon primature Ousmane Sonko dafa toog teena ba ñu suuli ko. Ay Amadou Ba, ay Farba Ngom ak ñoom ñëpp, ay ñi nga xam ne moom moo nekk ay ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom ñëpp sexe nañ, jël nañ seen bagage daw nañ.
Voilà. Kii ñëw na.
Waaw, dem na. Waaw.
Dama doon julli moo tax.
Ñoom ñëpp jël nañ seen bagage daw. Ay Farba Ngom ak ñii nii toog fii nii di balbalu, xam nañu mënuñoo génn Sénégal, mais bëggoon a génn, bu mënoon a génn Sénégal sey na bu yàgg. Tey xoolal gars yi, surveiller leen li nga xam ne moom mooy frontière Mauritanie bi. Yéen armée bi, surveiller leen frontière Mauritanie bi. Gars yi bari fa la ñuy bëtt di jaar. Xool leen leen, xippi leen seen i bët. Xale yi jigéen ñi muuru mël fa, futti leen leen, da leen xool. Am na ci paa yoo xam ne dañuy muuru mël fa jaar ci frontière. Wër na yàlla, ay mël fa la ñuy sol, maquillage ba baax, teg greffage génn. Lu lee laa leen tegal bi yow ngeen bàyyi leen xel de.
Ay Adja Farba ak ay Ajaratu Mame Mbaye Niang ay soxna Moussa Bocar Thiam ak barki alxuraan, ay mël fa la ñuy laal jaar ci frontière bi seey. Leer laa leen tegal, xool leen ay xoolal nii, xool leen leen, ubbi leen seeni gët. Armée bi dem leen ci frontière bi ngeen xulli gaay yi, xullil ku jàll, xool leen ko. Bu musooroo nan la ay nii, muri leen musóor gi, xool leen ndax du gaay yi. Xam naa dañuy wat seen moustache Super Mario yi. Mame Mbaye Niang moom xam naa ne bi muy dem moom, bu fekkee ne daa mël fa woon moom, barki alxuraan na ko gën a nga gis ko jonga ma seet. Mame Mbaye Niang bu musóor rek jaar ci frontière bi rek laal benn kii ni ñu ko sax def kii dambu baaraam yi si gi gis ku jonga ma ku mool. Kiriku moom bu soloon mër fa ba laal kii bi ni ñu ko wax sax, ba laal périg bi. Xoolal ma caga affaire yi moom, maire baa ngi nii, maire bi moo gën a ñus neer ci montagne. Bu Moussa Bocar Thiam laalee benn périg rek laal frontière bi rek, gars yi ko ay dëppal acca ci biir. Barki alxuraan waa bay ñëw mën a daw. Seet te man Antoine Diome nag ak am fit gam amoon fit, ñu naan cuuju Fuuta muy funki naan ñee ana Antoine Diome. Ousmane Sonko koy góor dëgg, barki alxuraanu karim. Gars yi jàpp ko di ko xoxatal, ñu ne ko doo dugg Gàmbi, mu dem ba frontière Gàmbi photo wala leen maa leen gën a sarik, damay dugg génnaat mun leen ci man ñaari salaamaaleykum. Yéen kenn ñëwutee dem aéroport, ndax xam ngeen bu ngeen dem aéroport ñu ne la wëññeeku acca. Ñii seey jaar ci oto yi génn dem, ñii ñu jox leen ay passeport diplomatique ñu seey. Lan la ñàkk ngeen jom ba pare na di toog nag di xataraayu quoi. Lan ngeen di xataraayu? Lan ngeen di xataraayu? Bu ngeen xataraayoo tamit mooy loolu. Barki alxuraanu karim, li ñu bëgg a dégg dina dem. Barki alxuraanu karim, Sénégal dañ koy defar par la force, par la force. Ay maire caga yu perte yoo xam ne démb ak barki démb fi lañ nekkoon, ministre yi di leen tëddee, ñu bëgg a ñëw tey ay sant fekk ay xale ndaw yu bëgg a baax, ñu ne ko du ngeen leen baax. Ah, dañuy baax de. Barki Seydina Muhammad dañuy baax te kenn mënuñoo teree baax.